Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag li ñu fas yéene waxtaane mooy jigéen gi nga xam ne day faral di nef, maanaam di ëmb ëmb yu jegeyantoo, muy di am des grossesses rapprochées. Mu bëgg nga ñaanal ko. Nii ngay def: dangay dem ci Suuratul Maida, te mooy juróomeelu saar, muy cinquième suuraat, aaya 93, muy verset 93, nga daal di koy bind ba mu egg, boole ko kawaru gëléem, jox ko jigéen gi mu takk ko. Aaya bi mooy: Laysa ala alladina aamanu wa amilu solixaati junaaxun fi ma tacimu ida mattaqaw wa aamanu wa amilu solixaat thumma ttaqaw wa aamanu thumma ttaqaw wa axsanu wallahu yuxibu almuxsinin. Ma waxaat ko: Laysa ala alladina aamanu wa amilu solixaati junaaxun fi ma tacimu ida mattaqaw wa aamanu wa amilu solixaat thumma ttaqaw wa aamanu thumma ttaqaw wa axsanu wallahu yuxibu almuxsinin. Lii daal boo ko bindee ba mu àgg, nga boole ko kawaru gëléem, jox ko jigéen gi nga xam ne day faral di nef, muy di ëmb ëmb yu jegeyaantoo wala di am des grossesses rapprochées, mu takk ko, incha Allahu rabbi dina am saafara, dina am solution, dina am tawfiq. Kon mbokk yi, dañuy taxawandi fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.